وجهت وجهي لمن
Suñu borom tabaaraka taala, seen site bi ngeen ubbi, yàlla na ko suñu borom barkeel ba fu ñuy dégg mboolem site yi ñu leen fa dégg. Mu mel ne liggéey bi du liggéey boo xamante ni liggéey bu compliqué la wala liggéey bu jafe, liggéeyu kuy jëfe ndigal rek la, ndax dañu cee teg ñu di ko ñu jëfe ndigal nekk ci. Alxuraan nag ak xasida ak salaatu ala nabi ak lépp lu baax loo xam ne dana jëriñ way dawlu. Ba ñu joppe bis ba léegi ñoo ngi ci doon ko defal suñu sëriñ Cheikh Ahmadou Bassirou. Wolofal bi ngeen dégg léegi ci wàccaayu bis bi la bokkoon, bokk ci li nga xamante dañ ko doon waajale bis bi ngir lépp ngir wane liggéeyu suñu jàmbaar Cheikh Ahmadou Bassirou. Mu mel ne alxuraan am nañ ci 13 kaamil, loolu jot nañ koo jàng ci màggalu Sëriñ Madiba Sylla ren bii. Li mu xasida yi yaakaar naa ne bu ma juumul, Sindiidi nga xam ak jës bu ak si ak muwaahibu nga xam ne ñooy xasida yi gën a siiw, bu ci nekk am na ci lim bu takkoo takkoo takk boo xamante ni daanaka mënee su ko xayma, ndax muwaahibu rek am nañ ci 100 muwaahibu yoo xam ne jàng nañ ko te bokk ak li nga xam ne bind nañ ko. Wakaana xaqan am nañ ci 96, jawartu am nañ ci 104, Matlabu Sifaa yi jàng nañ ci 106, Tuxfatu jàng nañ ci 62, Sindiidi jàng nañ ci 10,233, jàng nañ ko ci Sindiidi. Jës bu jàng nañ ci 19, Taysirul Xasir jàng nañ ci 17, Mafatihul Bisri ñaar, Basmala am nañ ci 10,002, Salaatu ala nabi am nañ ci 10,002.
Ndax bis bi jëmee njàng mi waxtaan day continuer wala fii lañ ko yemale ci ngoon?
Waaw, xam nga bis bi nag maam fi jamono toll ak mbas mi nga xamante ni moo lëmbee adduna bi, ñu ñaan Yàlla sax ci barke borom bis bi mu jëlee ko fi, moo waral daanaka ñu xaw koo gàttal ba li ni mu daan demee demewu ko. Ndax ku ne xam ne bis bi ñaari bis la daan doon, buñ ne suba la comme démb da daan am conférence bu mag boo xamante ni yu bëri ci programme dana fi jàll. Bisu tey bi nga xamante ni mooy bisu sëñ Madiba Sylla, muy juróom-ñaari fan yi rakki gàmmu, rakkaati gàmmu, bu musaana ñëw da ci la ñuy xëy jàngal xuraan, jàng xasida, jàngkat yi nekk ci. Bu ñu demee ba toll ci waxtu wi, fa fédération bi ñëw indi seeni liggéey, gaaral ko nit ñi, wax leen li nga xamante ni moom la ñu jot a liggéey ci année bi. Waa matériel sëñ Madiba Sylla def noonu ak yeneen kuréel yi nga xamante ñoo seq kër gi. Bu ñu defee noonu ba Yàlla dogal ñu julli tàkkusaan, diggante boobu ci lañ daan yemale bis bi. Waaye ren nag ni jamono tëddee ak mbas mi nga xamante ni moo fi ñëw moo waral ñu gàttal ko def ko benn fan, lépp nag ngir jëfandikoo matuwaay yi nga xamante ni moom la ñu sëriñ bi sant, ndax am murid moom day tënku ci jëfe ndigal ak bàyyi tere ni nga ko xamee. Waaw, loolu rek moo waral.
Bis bi kon ci suba ba léegi ñu ngi koy dundal, waaye fii lañ ko yemale ci ngoon gi.
Waaw, bis bi soo ba léegi ñoo ngi ci, ku ne xam ne ne ku fi ñëwoon ci suba ba léegi yaa ngi gisoon jàng alxuraan yi, xasida yi, lépp lépp mi ngi xëy sa suba ba léegi ñoo ngi ci di ko doxal. Waaye fi mu toll nii bu ñu julee takkusaan ba pare ba waxtaan ak kilifa yi waxtaan, waa fédération bi jël seen kaddu, waa matériel bi jël seen kaddu, ñu santanteeg mbokk yi, gërëmanteeg ñoom, fa la ñu yemale bis bi ba déwén ak jàmm. Ñu ngi ñaan Yàlla tabaaraka taala képp ku fi teew Yàlla faj say aajo biir ak biti, barke Sëñ Tuubaa.
Mu mel ni bis bi bisub cant la ak bisub ñaan, muy jàmbaari lislaam ju wuy ju sunu boroom, moom la bisam dellu si di juróom-ñaari fan ci rakkaat ci gàmm. Mu mel ni saa bu dellusee mbooloo, maanaam taalib yi dañuy daje ak bokk yi, jàng alquranul karim, jàng xasaayit, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def ay bernde, ñaanal ko, ñaanal ñëpp ñu nekk ca barsàqul muhammadiya, suñu borom dolli seeni leer te taas ñu seen barke. Kon mel na ni loolu mooy sabab bi nga xam ne moo waral màggal gi ñu di ko def.
Màggal gi nag mel na ni sant nañ Yàlla bu baax, ndax la ko tedd ka ne woon taxsimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bis yaadil minnati li muxlisin muasami. Ca loola la ñuy roy, ndax màggal bu ñu demee ci naaju xalaat aji da ngay dégg Serigne Touba naan ijlaalu aalimin amil ijlaalu rabbil arsi fi maa xat nuqila. Màggal borom xam-xam bu jëfe ab xam-xamam moom màggal sunu borom ñoo yam, maanaam boo ko defalee mel ni sunu borom nga ko defal. Te Serigne Madiba borom xam-xam la woon bu tege woon ci siraatul mustaqim, borom xam-xam la woon bu doon bu boole woon sariya ak aqiqa, dool takkoon laxasaayam ànd ak si Ahmadou Bamba bi muy am 18 at dem gànnaar, jóge fa ñëw ci yéen.
Màggal gi ci ñaata at lañ ko takk, lañ ko tàmbalee?
Màggal gi daal xam naa man li ma ci fàttaliku man na 40 at, ndax daayira fédération bi biñ ko sosee mu doon daayira boo xam ne dañuy daje rek ngir loolu moom biñ ko calculé daal 40 at la. Waaw, 40 at daal ci ren wax nañ ne moom la.
Boobu ba léegi yéen a ngi amal ci jàng alxuraan.
Boobu ba léegi at mu jot, at mu jot day gën a yokk, ndax mbirum Sëñ Tuubaa moo mel noonu. Tànki kanam la waaye amul tànki ginnaaw. Ku dale ci ab gàtt bu ndaw dem ba rey juróom-benn nag tey jii, maanaam màgg bernde la nañ gan ñi juróom-benn nag yoo xamante ne sant ko sunu borom ci boole gi ñu boole ak Cheikh Madiba, waaye def gi ñu def ay jullit, def nu ay taalibe, boole nu Cheikh Madiba. Loolu bokk na ci li nga xam ne it ñu ngi koy sant sunu borom.
Mel na tamit daanoon fi nemmeeku benn xeetu tëgg boo xamante ni dafa mel ne cosaan la fii ci kër gi, bu fekkee mën nañ cee am ay leeral ci tëgg moomu nu mu demee.
Waaw, loolu la ñuy wax gaajo, maam loolu la ñuy wax gaajo. Loolu nag aw bàkk la, aw bàkk la ak kañ. Bàkk woowu na wax nañ ne ca gànnaar la bàyyi ko, ndax wax nañ ne naar yi dañoo baaxoo di def xeeti tëggin yu mel noonu, yor ay tabala. Moo mel ni jamono yi fa Cheikh Amadou Bamba nekk, Cheikh Sidiya Baba, naar yi dañ ko daa defal Cheikh Sidiya Baba. Mu mel ni sëñ bi loola it maanaam bàyyi woon na ko xel. Ba am bis wax nañ ne Cheikh Madiba ne ko man de su ma delloo ci réew ma danaa wut ay tabala yoo xamante ne nii ñu koy defal Cheikh Sidi Baba dañ la ko defale noona. Loolu daal bokk na ci sabab si nga xamante ne boo bokk na gaayo gi nag kilifa yu bari def nañ ko seen kanam, ndax Cheikh Moustapha Al Karim mi nga xam ne raay bi jëlee nañ ko Njaareem indi ko Touba, bi raay bi agsee yëngu nañ ci yëngu bu am solo ba nga xam ne am na mag ñoom dañuy wax sax naan pënd bi ak sëñ bi yooyu, mu leen bàyyi leen pënd bi mu agsi ci man, ndax pënd bi ak pënd ña doon pënd bi jaxasoo na ak pëndu Badar ba, maam ña doon xare Badar seen fas pënd bam doon def ak dendi sëñ Madi bi ñuy yëngu seen pënd bi jaxasoo na ak pënd ba.
Loolu la kon lu cosaane la lu yàgg.
Waaw,
Da ngeen a tànn ay bis yoo xam si ne dañ ko ci amal wala saa su ne?
Maanaam bis yi ñu tànn di ko def mooy bis yu ñu amee ndigal, ndax daa nañ ko def xel koom, ndax boobu ndigal da daa jot ci bi fi Cheikh Saliou Mbacké nekkee, ñu daa dem xel koom, daa nañ ko yëngu yëngu bu am solo ba ñëpp ràññe woon nañ gaajo gi ci jamono yooyu ci liggéey bi ñu daa liggéey Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. Màggal it, màggal gu ci am tañ am ndigalal def ko daa nañ ko def. Mbale mii ñuy bale Touba it daa nañ ko ci def, nga xamante ne daal doonul ne dañuy toog ba mu neex nu rek nu def ko, waaye dañ ci am ndigal. Lu ci bari nag la ab liggéey lay àndal, am na day soññu góor ñi. Tey daal doonul loo xam ne daal fowukaay la ba saa bu ñu jógee def ko, waaye bala ñu koy def dañ ci am ndigal te dañ koy teg nag na nga xamante ne noonu la ñu ko santaane ba ban def.
Ci rafetlu bu baax a baax jéego yi ngay jéggi ba ñëw fii, Serigne Touba mi mën a fay, Yàlla nu boole fay ci barke Serigne Touba. Seen si biir tamit Yàlla suñu borom boole si yi gën a gërëm ci barke Serigne Touba. Ndax nekk liggéey bu am solo, ndax lu toll bi Serigne Madiba Sylla fee ne jóg ngeen bàyyi seen i soxla, bàyyi seen i itte, ñëw ngir bëgg fee xam. Loolu rafet nañ jort bu baax a baax, incha Allah rabbi fépp fu site di àgg seen site bi dana àgg fu ko raw ci barke Serigne Touba. Di sant bu baax a baax na ci jotaay bi ñu bokk daje ak yéen fii. Ñun ñu nekk daayira matériel ko Serigne Madiba Sylla, nga xam ne daayira boobu dañ ko formé ci diirum 3 at di ci dox, mooy mboolem ndaw yi Serigne Madiba Sylla yëpp ñu ànd ak ñoom, mboolem ëtt Serigne Madiba Sylla yëpp fu ëtt nekk, ndaw ya fa nekk ak mag ña ñëpp ñu ànd taxawal benn daayira tudde ko matériel ko Serigne Madiba Sylla.
Daayira bi dafa làmbaale mboolem njabootu Serigne Madiba Sylla yëpp.
Waaw, même doomi Serigne Madiba Sylla, Serigne Madiba Sylla ay doomam ak sëtam ak taalibe ñëpp ñu ngi ci biir daayira bi.
Daayira bu yaatu la.
Waaw, daayira bu yaatu la, waaw.
Tënkal ñu seen liggéey.
Waaw, suñu liggéey dafa mel ne boo xoolee li wolof naan tungu ni du teew ñu netaal, mboolem loo fi gis ci biir baas bi ak lu mën doon nekkul loo xam ne luñ luye la.
Lu ci mën a am rek, matériel moom moo ko jënd. Ba ci baas yi la tiim, basang yi, matelas yi, ba ci rajo bii, amul benn matériel boo xam ne ren daal dem nañ fenn di ko fa loué.
Kon yéen royukaay ngeen ci daayira yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci.
Waaw, loolu lañ ci mën a jàngat mooy ñun ñi nga xam ne ñooy tuut tànk yi, ay jëmi jamono ci at yu néew ci ginnaaw, lépp lu ñu masaan liggéey dañ daa jël maam wàllu luyaas bagage yi duñu ko dénk. Daan nañ jël ay 700 nangam yi daan ko fay ci ay luyaas, bu ñu xëyee delloo ko, ñàkk suñu xaalis. Nun ndaw sëñ Madiba Sylla bu ñu toogee ne ba xalaat ne lii du xalaat, ñu tënku ne noonu. Kon ni ñuy def mooy nun gone nañ jóg yëkkati de matériel, tudde ko matériel sëñ Madiba Sylla. Ci biir loolu bi ñu ko njëkkee doxal, ci lañ ko ànd ak suñu kilifa yi, ginnaaw bañ ci amee seen ndigal ba pare, ñoom ñu gën koo bëgg bu baax a baax. Mu mel ne daaw bi ñu ko defee, sëñ Ngana Messere lañ woon fii, mu war defoon ci waxtaan bañ tabaskee ba am ba bis ba delsi, mu nekk mbir moo xam mbir mu ci bu jàlloon la. Ci biir loolu ci lañ taxawaloon ñeenti baas daaw. Waaw, daaw jéeg ñu jëndoon fi lu mat 100 matelas. Ren jii ñuy wax ak yéen, jot nañoo jënd ci màggal gi 100 matelas ak ñaar, jot nañ ko jënd ci màggal ren gii nii. Waaw, moom daal dañoo am pas-pasu lépp loo xamante ni ab doy doon ko am ci matériel lu mu mën a doon, kër Sëñ Madiba Sylla bu xewleetee dañoo am pas-pas ubbi suñu magasin, génn suñu bagage boo jëfandikoo, bu jàll ñu dugalaat suñu magasin.
Soññee ngay def rek ci waa daayira bi.
Waaw, jërëjëf, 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 ñuy sant bu baax. Xam naa daal ñu ngi tàllal loxo mbooleem ko yaakaar Sëñ Madiba Sylla ak foo mën di nekk, ak bépp jullit boo xamante ni ëpp mën a xam-xam ci lii, ndax ñun dañuy wax ne bu ñu ñoo roy ci ki nga xam moom ëpp xam-xam, ndax bu fekkee ne maanaam da nga wéy sa xel rek, maanaam sa xel boo dana am fa la yem. Waaye ñu ngi tàllal loxo mbooleem àdduna gi yëpp, képp ku nu tane ci lii, ñu ngi tàllal loxo noonu mën a jàppale ba ñu gën a am matériel, ca matériel bi ñu am matériel Sëñ Tuubaa la. Ndax fuñ fépp fu ñu mën a dem, muy xel koom, muy ngóom moom, muy fu Sëñ Tuubaa yi soxla, bu nu wooyee, bu ñu dem suñu jëf ne ñu moom la ñu yóbbaale, incha Allah.
Di ñaanal bu baax ki nga xam ne moom moo fi nekk Serigne Madiba Sylla, di jëwriñam, ñu koy wax xalifa bi muy Serigne Mahmadan Sylla. Noonu lañ koy ñaanale moom it gudd fan lool ak wér, ànd ko njaboot gi ak taalibe yeeg doom yeeg sët yi ñëpp.
Mel ne jëwriñ wax na matériel bu am solo boo xamante ni daayira bi ñu ngi koy liggéey. Dañu gis mbooloo yi saa su ne jigéen ñi dañ ci am apport bu am solo. Ban taxawaay la jigéen ñi am ci daayira bi?
Waaw, mën naa ni jigéen ñi moom, comme nañ ko daan defee ca xare yo ba léegi rek, fuñ gëstoo gis góor, buñ xoolee si ginnaaw gis jigéen si ginnaaw seen ginnaaw. Jigéen ñi demuñu bàyyi ñu, demuñu ñu des, góor ñi demuñu ñu des, parce que foo dem jigéen ñi mën na ni ñoo fay ëpp. Bu dee laaj la tamit, jigéen ñi ñooy ëpp seen cotisation, moom mooy ëpp. Bu nekkee ni liggéey la tamit, jigéen ñi ñoom ñooy liggéey. Kon nag macha Allah, jigéen ñi moom wax dëgg Yàlla jàmbaar lan, am nañ positif. Maanaam jigéen ñi boo leen di xool sax dañuy mel ni taxawaayu góor lañ yoree, parce que mënoo leen a xàmmee ak góor ñi si dara nag, si dara mënoo leen a xàmmee. Taxawaay bu góor yi taxaw rek, jigéen ñi taxaw nañ bu ko raw, macha Allah. Te dañuy ñëw daayira, dañuy ñëw, duñ bàyyi kenn, te dañuy ñëw joxe seen cotisation comme ni jigéen ñi defee nii, topp ndawtale yeeg natt yeeg yooyu. Kër Cheikh Madiba Sylla moom loolu amu fi. Suñu wootee daayira, jigéen ñi dañuy à 100 %, dañuy joxe seen cotisation à 100 %, dañuy joxe seen jaayante tam, dañuy liggéey tamit.
Ku wax màggal da nga wax ay bernde yu am solo nga xam ne mooy gunge gan ñi ci bis bi. Jigéen ñi tamit seen taxawaay ci côté boobu.
Waaw, ku wax màggal di nga wax ay salaatu ala nabi, ay istifaaxa, yooyu yëpp. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, bernde lañu wax, te bernde it dafa bokk si ñaan ak yëpp. Te ñun moom bu ñuy màggalee, macha Allah, dañuy def bernde. Ku màggal def sa budget ay millions, 3 millions wala 2 millions yu tegal, loolu moom xam nga ni bernde la. Waaw, màggal sëñ Madiba Sylla rey nañ si lu mat juróom-benni nag yoo xamante ni waa kër gi ñoo ko jaayante, juróom-benni nag ak ndugg mi, macha Allah, bernde yi dara manqué wut fii moom, dara manqué wu fi, macha Allah, lépp mat na.
Soññee booy def ci mbokk soxna yi rek, bu ko defee ñu gën a téyewaat daayira bi, liggéey bi.
Waaw, li ñuy wax ci sama mbokk soxna yi, comme ni ñuy jàppee nii rek, ñu yokk ko fi ñu teg seen tànk daal. Ñu ngi ñaan Yàlla ñu gën a yokku te gën a am poseef tey sa suñu borom dafa leen ak wér ak xéewal, parce que xéewal tamit moom moo yore yëf yi. Mun nga bëgg, mun nga yéene, mais boo amul xéewal tamit doo sa yéene du mën a egg. Ñuy ñaan ci kilifa yi ñu ñaanal leen suñu borom defal leen xéewal ba lu ñu fi song ñu daan ko, incha Allah rabbi. Noonu lañ koy ñaanee tamit suñu mbokki góor yi, macha Allah, ndax yërëm nañ jigéen ñi, yaatal nañ leen, wax dëgg Yàlla teetal nañ leen. Jigéen ñi fi nekk ñu ci bëri seeni soxla seeni borom kër la ñuy àndal, ñi fi amagul ay borom kër it seeni mag la ñuy nekkal.
Macha Allah, fii daal ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay, bennoo manko, kilifa yi ak sët yi ñëpp. Boo ñëwee fii doo xàmmee kenn, ndax lépp dañoo jëmmal sëñ Madiba rek, jox lépp, jox ko lépp cëram ak gëddaam, xam ni lépp moom la.
Te di rafetlu li nga xamante ne si moom ngeen def tey si bisu Sëñ Madiba Sylla bu tedd bu sell bi. Ki nga xamante ne si jàmbaari Sëñ Madiba, jàmbaari Serigne Touba la, moo liggéey Serigne Touba ba tey jii nga xamante ne si ñëpp taxaw fas ko yéene ñaanal te di ko wàcce ay kaamil, di ko defal lépp. Kooku mooy Cheikh Madiba Sylla. Maa ngi tudd Soxna Fama Niang, dëkk Touba Kër Wele, fas yéene ñëw màggal Cheikh Madiba Sylla. Màggal gi wax dëgg fa Yàlla, suba ba léegi moom macha Allah, togg gi doy na, naan gi doy na, affaire yi neex na, sañse itam gis ngeen nii ñoo ngi nii rek ñëw toog, te lépp rek si bis bi rek la jógee. Fas yéene baaxaat xel ba suba rek incha Allah. Xanaa di soññ sama mbokk jigéen ñi rek, di la wax ne la li nga xamante ne si moom lañ bokk ñun ñëpp, te kenn mënut a dem bàyyi ko sa morom, te su ma ko yutoo bëgg ko yóbbu, il faut nga ñëw dab ma, dama jox ma sama wàll. Kon nag yaakaar naa war na noo gën a mën a ànd manko, ndax dañu sax ànd nañ manko, te ku ñu gis ni xam ne rek dañoo manko déggoo, moo tax ñu def li ñu def tey. Waaye ñu gën a soññee rek nga xam ne moom lañ bokk, dinañ gën a takk laxasaay rek, te xam ne amuñu kenn ku dul sëñ bi, te loo def di sëñ bi rek tamit du nekk loo xam ne pertement la, bénéfice dong la. Kon daal dañ ko gën a yokk rek.
Alhamdulilah, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Man soxna Khadija Ba, yaay Fall sëñ Madiba. Waaw, macha Allah, màggal gi moom neex na trop, wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci trop. Lekk yi doy na, naan yi doy na, moom daal macha Allah daal, sëñ Madiba daal amul morom daal moom. Ñun waaw, jàng nañ ci tuuti tuuti rek, waaw, ñu ngi si jàng moom bu baax. Waaw, macha Allah, lépp jaar na yoon. Di sant daal waa matériel kër sëñ Madiba ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di leen ñaanal ñëpp, Yàlla defal leen jàmm, defal leen xéewal. Ñi amagut jëkkër, Yàlla may leen borom kër, ñu doon si kër sëñ Madiba ca kaw ca kanam daal. Macha Allah, dama mu déwut wax.
Macha Allah, bis bi moom wax dëgg Yàlla taxawaay bi rafet na. Tey li ñuy war lépp def nañ ko. Biñ xëyee li sëñ bi joxe ndigal def nañ ko, muy jàngam alxuraan ji. Ginnaaw bi ñu jàngee alxuraan pare, jàng nañ ay xasida. Ginnaaw bi ñu ko defee tamit, kenn ku ne li nga mën ci salaatu ala nabi def nga ko. Di ñaan Yàlla rek lépp luñ ci def bu déwénee ñu def ci lu kawe suñu jot. Di ñaanal suñu xalifa Serigne Mahmadan, suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Di ñaanal suñu wasila Serigne Baara Sylla, suñu borom yokk ay leeram te taaf si barkeem. Di ñaanal xalifaam maam Serigne Sylla, suñu wasila, Yàlla na ko suñu borom yàggal lool te may ko wér, ba lépp lu mu sumb rek si naal yi suñu borom defal ko lu kawe njort. Di siyaare képp ku teew ci màggal gi rek, ñu ngi lay siyaare bu baax. Di ñaan lépp luñ fi ñaan rek, Yàlla nañu ko suñu borom defal lu kawe suñu njort. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.